Mbokk yi, 2 waxtu jot na ci télévision Futurs Médias, ñuy dellu di rafetlu ni bi ak kóolute gi. Xibaaru di ci digg bëccëg gi ci la ñu fas yéene kon ànd ak yéen. La ca gën a fës abi weeru juin mi ngi waxtu wi kon ci mbokkam Kédougou ga ñu ko fekk, nee na xamul lu ko fa yóbbu. Lan moo di tey gis-gisu ay waajuram ak njaboot gi? Marie Christine Mendy ma nga ca seen biir, danañu ci jokkoo ak moom. Liggéeykat yi Dakar Dem Dikk moom jàpp leen ni jokkoo nañu ak ministère ba leen ŋànk grève ba ñu sóoboon la ñu jàpp ni kon léegi mu jeex, ndax nguur gi diggée na génney koppar fay salaire yi. Direction ba ni dana féetewoo paju mi ak pharmacie ba. Kilifa yi kon xiifal bi ñu dooroon 19 ci weeru juin ba tey, réfugié mauritanien yi ba léegi kon ña nga ca boobaak léegi gisuñu kon benn coppiku ci wàllu woowu, ba waral am na kuréel gu taxaw ngir jàppale leen. Ñoo jàkkaarloo kon bi ñu xëyee ak waaye taskatu xibaar yi. Danañu ci àddu ca kanam tuuti. Waxit ci wàllu tàggat yaram ak njiitu fédération sénégalaise bu football bi nga xamante ni wax na ci suñu digg ak Côte d'Ivoire. Laata loolu nag danañu gën a xuus jëmale ci mbirum prime de qualification ngir Jeux olympiques yi. Xam nañu kon kañ lañu koy fay. Yéene kaay yi la ñuy jeexale ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ni tuut ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi, dellu di rafetlu ànd bi ak kóolute gi ci télévision Futurs Médias, tàmbale ko kon ak xibaar yu soxal njiitu cantakun yi Cheikh Béthio Thioune. Na ngeen ko xamee, moom démb déglu nañu ko ci xóotal ci wàllu dossier bi. Toll na nag ci 7 waxtu yoo xamante ni moom jàkkaarloo na ko ak juge d'instruction premier cabinet tribunal fële ca Thiès. Ba mu ca génnee nag ma nga noon di yëkkati loxo yi, waaye delloo nañu ko kon fële kon ca prison bu Thiès. Ay avocat nag ni ña ngay xool léegi nu ñu ko ñaanalee bàyyi pa négas ndiku. Ñoom avocat yooya di ko layool nee nañ sax dàquñu loola ñu naan non-lieu ci wàllu yoon, maanaam lépp loo xamante ni rek teg nañu ko ni tuuma ci kawam ñu daal di koy neenal. Ci pàttaliku moom nag ñi ngi ko jàppoon gannaaw faatuk kii di Bara Sow ak Ababacar Diagne ca Medinatul Salaam fële la ca département Mbour, bisub 22 ci weeru ko avril. Kon ca lañ ko tegoon loxo ba tey ji moom Cheikh Béthio Thioune ñu ko doon may nopp nag ci fond wu dossier bi. Abi Maodo Balde moom gannaaw it ba ko commissariat dégloo, jébal nañu ko ay mbokkam. Jàpp nañu ni nag dafa réeroon 21 ci weeru juin ba tey ji fële kon ca booru Tomboronkoto fa lañ ko fekk kon ca dimanche ji. Dara dal ko nag, muy sant suñ borom ci njabootam gi fii ci Ndakaaru. Dellu nañ fa moom nag fa mu demoon foofa ca boori Kédougou, nee na xamul lu ko fa yóbbu. Marie Christine Mendy fekk ji ne ko fa fekk ji kon ay waajuram ak i mbokkam ya jaaxle woon ci mbiram. Marie, ñu ngi lay nuyu.
Ngoné Ngom, maa ngi lay fay. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci Guédiawaye. Ñun nag ñu ngi nii doogaa di génn ci commissariat central bu Guédiawaye. Jot nañoo wax ak kii di Lassana Traoré, moom mooy commissaire bi nga xam ne moo nekkoon di lijjanti luy jëm ci wàllu l'enquête ci kii di Abi Maodo Baldé. Moom nag nanguwul yëy yàbbi ci mbir bi, ndax nee na du ci wax tant que gisagul ci di Abi Maodo Baldé ak ci waa këram. Convoqué na leen nag ci subaak léegi, waaye gisagu leen. Laataa nag ñu ñëw ci commissariat bi, ñun jot nañoo jaar foofu ca kër Abi Maodo Baldé, fekk ñu ko fa, fekk ñu fa yaayam, waaye fekk nañ ko benn tantam boo xam ne firndeel na leen ne xale bu jigéen bi dellu si waat na ci jàmm ak salaam. Waaye nag ci ay anam yu doy waar lañ ko gisee, ndax ci pàttaliku def na 18 fan kii di Abi Maodo Baldé ba mu réeree, waaye ba muy dem yëre yu mu soloon, jiin ba mu soloon ak lii di Lacoste sudde ko ba mu soloon, yëre yooyu lañ ko fekkaatee mu tilim dand, mu toog ci ay xale nekk di foo fële ca Tomboronkoto, ci benn Tomboronkoto nekk ci région bu Kédougou. Ba tax na tantam jooju jàpp na ne xale bi àndul woon ak sagom. Nee na sax xale bi dañ kaa liggéey bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ndax xale bi bu ñuy ñibbi si moom ak papam, bu ñu ñëwee ba ci caaro yi ci lay doogaa di fàttaliku moom am na yaay, am na papa, et ci lay doogaa di fàttaliku moom dafa waroon soutenir laata muy dem. Ci ji tembe nag Abi Maodo Baldé, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu tantam, mi ngi ci benn clinique ngir ñooñee mën a xool ndax sàkku nañ ko wala sàkkuwuñu ko, ngir ñooñee tam mën a def seen kéemtalaay kàttan ngir xale bu jigéen boobu xelam daal di dellu si waat. Soxna Ngoné Ngom.
Di ñu lay gërëm di la sant. Kon mu ñu koy toppal foofa ca Géejawaay, mbir yi abi Maodo Balde na muy mujjee. Dakar Dem Dikk moom seen mbir na muy mujjee lee mu leer, ndax jàpp nañu ni banque loxo gi ñu sumboon ne amul àpp lee mu jeex, ndax gisee nañu ak kilifay nguur gi. Nguur googa diggée na fay lu toll kon ci 3 weeru payoor, kon jéem leen koo dam PS la fii ak leneen ci koppar di dugg si. Direction bi it xam le ni ci anam ya gën ya ñu doon sàkk ci wàllu liggéey ba danañu taxaw ci mbirum IPM bi ba daal gën koo dekkil, waaye it pharmacie gañ daan jooy buñ demee di jëli garab ñu leen di dàq ak yu ni mel, loola dana dakk. Syndicat bi nag gisee ak ministère bi leen ngànk ni laata ñoo wax officiellement ci mbir mi danañu delluwaat ca seen base gise kon ak liggéeykat yi. Ñii di kon réfugié mauritanien yi, ñoom waxtu woowu ña ngay wéyal xiifal ba ñu dooroon 19 ci weeru juin ba tey la woon, waaye benn jéego daal gisuñu ko ca, ba waral ñu taxawal benn comité de soutien ngir jàppale leen. Kuréel yu bari nag ña nga ca biir ñoo ñaa janoo ak waaye taskatu xibaar yi ci subak tey jii fële ca Rado. Aminata Mbare Sow ak Jibilaay Diop ñoo fa àggoon.
21 réfugié mauritanien yi nekk ci xiifal boobu ba tey nag seen ñaxtu dara sotteegu ci.
Gis nañu waa HCR, toogandoo nañu ak délégué bi, delloowaat nañu toog ak beneen délégué kii deuxième bi, waxtaan ak moom, waaye ba léegi daal trouvé wuñu solution bi nga xam ne moom la ñu bëgg. Comme que sunu situation réglé wul fii ci biir Sénégal, yàgg nañu fi, lu nekk def nañu ko, lu nekk wax nañu ko, fugg nañu porte yëpp, dara sottiwul, te ñun sonn nañu, sonn nañu, sunu ay joboor sonn nañu, mënuñu yoree dara. Léegi dañuy ni léegi fu mu ne dañuy bëgg ñun génn Sénégal.
Situation bi réfugié yi nekkee waral ay kuréel jóg taxaw ngir jàppale leen ci seen xeex. Te ci suba sax ñuy woon RADDHO ngir waxtaan ak journaliste yi.
Te ñu bëgg autorités yi commencer ay prendre en considération seen revendication, ñu xool comment ñu mun na entrer en négociation avec ñi. Ramadan mu ngi ñëw, taw commencé na, donc foog ñu commencer toute solution pour grève bi arrêté. Dañuy jéem a waxtaan ak nit ñi, essayer de les aider à avoir pour ñu mun gisante ak autorités yi, ñu am ay solution pour grève la faim bi jeex.
Kuréel gi mu ngi ëmb waa IRA ak réfugié ivoirien yi nekk fii ci Sénégal. Ñoom nee nañu daañu xar seen tànk tubéy ba jàppale réfugié mauritanien yi ci li ñuy laaj, te mooy génn Sénégal dem feneen ngir am fa dund bu gën.
Marie Christine, dañuy dem kon kii Aminata Mbare Sow, ñu dem ba fële ca booli Lac Rose, wax fa lu jëm ci wàllu xorom si. Xorom soosu ak nañu koy génne ci ndox mi bokk na ci activité yëf gën a fës, neem sax ña cay yëngu ña ngay jànkonteel kon ak jafe-jafe yu bari ngir dundal seen njaboot ca na mu waree. Birima kon Birama Su Saw Nera moom moo fa doxantu ànd ci ak Ibou Cissé ci li nga xamante ni loola làq wàllu xorom si foofa ca Lac Rose. Reportage.
Ku ne Lac Rose wax ci wàllum tourisme mu fiy dox loolu itam, xorom su bari fi loolu. Liggéeyu xorom nag doon lu fi takku loolu, lu ci bëri ci askan wi di ci yëngu bés bu nekk ci wàllu xorom si, gaal yi di dem ak a dikk ak soxna it di ci yëngu.
Fii nii jamono bi ñu toll nii, xorom bi ñuy génne nii boobu mooy le sel, maanaam kooku day def benn tapis ci biir bi rek, boo àggee da ngay dajale ba nga am benn taa, bu fekkee ne du place bu xóot mën koo tibbee ak ñaari bidon nga sotti ci biir gaal gi.
Fii nag ci Lac Rose jumtuwaay yi taxu koo bari, askan wi di liggéey ak seeni loxo, muy loo xam ne da leen di indil ay gàllankoor.
Ne fii la ñuy yendu paan 2 dërëm, munoo fee wàccaale sax 3000 yu mat, te dañuy yendoo liggéey ba timis jot. Waaw, loolu daal mooy suñu jafe-jafe, sonn nañ trop nag waaw.
Te da nga am ay góom di sa yaram day métti, boo xeesoon fii da nga ñuul kukk, mu yàq sa yaram bëgg a dee. Waaw, bañ ko yeb rek moo tax ñu ñëw si lac bi, xam rek bañ ko la yeb.
Ku mu neex nga yëngu ci wàllu xorom sile, li ñuy ñaan rek mooy nga saxoog digle yi, ndax am na fi africain yeneen yoo xam ne ñi ngi liggéey ci xorom si fii ci Lac Rose.
Man malien laa, lii mooy sama liggéey. Gaal gu nekk dinaa ci am 8000, 2000 francs yi ma jox ko jigéen ñi may décharger xorom bi.
Lu toll ci 24 tonnes xorom ñi ngi koy génnee fii ci Lac Rose at wu ne. Jalu xorom si ngeen gis nag sax moo koy firndeel, li ci ëpp nag ña ngi koy jaayee fee ca bitim réew.
Reportage bi Rama Sawnera, kii di kon Fatou Kiné Fat Bintou Konté tekki ko ci wàllu mbir ba tey ji, rawatina foofa ca Lac Rose. Amal nañu fa kon ndaje bi yoon nag mu soxal wàllu ko wérgu yaram. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci secteur bi, ñoom nag ñoom ñoo doon évaluer deuxième phase programme santé USAID ci wàllu woowu. Ñu gis ni la leen tax a jóg mooy ci mbir mi fexe ba askan wi, rawatina waa kaw gi, gën a mën a jotee waa kër docteur ak kon l'hôpital yi, ñu daal di ci gën a taxaw. Mamadou Diagne moom moo ci yàddu, moom mooy chef de projet bi. Ñu déglu ko ak suñuy naataango.
Ñun ay kuréel la ñoo xam ne ñun ñooy loxo USAID pour jàppale ministère de la santé si wér-gu-yaramu xale yeeg yaay yi si mbirum kër yi, si biir kër yi. Alors 3 weer yu nekk dañuy dajale pour natt ba pare xayma liñ liggéey pour seet lan lañ war a, nan lañ ko war a jubbantee pour que mu gën a rafet, pour que liggéey bi gën a rafet. Si 3 weer yi def nañ ko, am na tuuti yu des, wante yi si yëpp moom liggéey nañ ko. Yi des moom mooy supervision case yi moom moo manqué tuuti, mais sinon yi si des yëpp ñu ngi si, ça marche très bien et puis amul difficulté.
Mamadou Diagne ci leeral Dakar moom nara tàmbaliwaat set gannaaw fan yoo xamante ni askan wi sonn nañu lottu kon ci wàllu salte bi, ndax concessionnaire yi doon grève di laaj kon seen 3 weeri payoor. Tàmbali nañoo seen nag seen couleur xaalis boobu gannaaw dogal yoo xamante ni gouvernement bi jël na ko ci fii ak nag tonni mbalit mi di mat ci koñ yëpp. Am na foo xamante ni boo fa doxantoo ba tey salte baa nga fa. Fatima Ba, Ibrahima Diouf.
Mbeddu Ndakaaru yi fees dell ak i mbalit. Boo demee ca marché Grand Yoff foog ne yaa ngi Mbëbës. Jaaykat yi fa nekk ak ñi fa dëkkee di ko ñaawlu.
Dañuy yendu toute la journée nii weñ ñi, te bu tawaatee nii sax, bu fekkee mbalit bi fii mën na indi ay sax wala xale yi ak ni ñuy foyee nii, bu ndox bi ñëwee mën na nekk sax ay épidémie mën na fi ñëw. Waa cuuraay yëpp kay lu nekk la ñuy def pour bëgg xet bi kiyal ñu, mais daal vraiment métti na trop.
Mbalit mi sonal nañu torop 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 torop. Fan yii yëpp liggéeyuñ, tey la 3 jours yoo xam ne nii liggéeyuñu. Duñu mun a liggéey ndax lii nit ñi mënul la leen teree teg fii mbalit, ndax nee nañu gisuñu lu fi jëlee mbalit mi, te ñun lii la ñu am, fii la ñuy liggéeyee.
Madani si moom jàpp ne li xew nii du seen coobare.
Waaye li ko waral mooy jaaxle rek, jaaxle comme ñëpp, parce que tamit mbalit mi nee naa la ñun duñ ko lekk, duñ ko naan, duñ ko dugal ci suñuy poche, parce que mbalit ay jumtukaay moo ko fiy jëlee. Ñi nga xam ne nag ñooy tonni mbalit muy borom oto yi, ñoom ñoo toog 3 weer état bi fayu leen, presque amee nañu lu mot ay 2 milliards. Y a plus de 7000 tonnes d'ordures yu nekk ci mbedd bi, 7000 tonnes. Dakar nekk un dépotoir à ciel ouvert. Mais lii du ñun ñoo koy régler, état bi moo ko war a lijjanti.
Mu teg ci itam ne concessionnaire yi bu ñu dakkalee seen grève itam, Mbëbës moom kenn mënatu fa tuur mbalit.
Mbëbës fi nga xam ne foofu la ñuy këpp mbalit mi dafa nekk ci situation bu doy waar, parce que kenn mënu faa accéder. Piste bi baaxul déjà, kenn defaru ko, mbalit mi doo fa am foo ko yóbbu.
Am na sax ñuy wax ne nguur gi dafa bëgg a jël benn société étrangère dénk ko wàllu mbalit mi ci Sénégal.
Buñ fi andee ñi gën a xarañ ci monde bi te boolewuñ ci, dama ne du dem, muy concessionnaire yi, muy travailleurs yi. Donc l'État est averti, nañu bàyyi erreur yi ñuy defaat. Ñi fi jógee, ce sont les mêmes erreurs lañ fi defoon daanu.
Mbedd Ndakaar yu nag xet gu bon moo ci nekk. Am na sax ñoo xamante ni dañuy doxantu ak ay masque, te lile mën na jural ay feebar askan wi, rawatina ci jamonoy nawet gi ñu nekk.
Lu jëm ci wàllu tàggat yaram, jàpp leen ni fédération sénégalaise bu football nee nañ kon danañu fay prime de qualification yu aju kon ci Jeux olympiques yi. Fay googu nag dinañu ko def waxtu nga xamante ni ñi di gaynde yi danañu def seen stage fële ca Espagne. La ko dalee 13 kon ci weeru sulet, sélection olympique nag bu Sénégal danañu daje ci match xarito ak Espagne. Espagne mi nga xamante ni moom mooy favori ci titre bu Londres. Ba tey ci wàllu kon football, président fédération sénégalaise moom àdduna ci wàllu suñu diggante ak Côte d'Ivoire ngir jëm ci Coupe d'Afrique. La mu gis moom maître Augustin Senghor mooy booloo booloo moom bu ñu ko defee dara tëwuñu, rawatina kon Côte d'Ivoire ci wàllu jongante. Maître Augustin Senghor ci micro Mame Fatou Ndoye.
Fi ñu toll ci suñu football, waratuñu am tiitange ci tasek beneen équipe bu mun munti doon ci Afrique. Te Côte d'Ivoire bi ñu gis, xam nañu ne bu ñu mëtee suñu équipe gëm ko, war nañ leen mën gagner. Donc am naa yaakaar ne CAN 2013 bi nga xam ne dañu sumboon pour dem fa, dinañ fa nekk bu neexee Yàlla. Bu amee kuy toog, ñoom lay nekk, parce que suñu xale yi ak peuple sénégalais yëpp dañu taxaw pour relever défi bi, pour qualifier dem Johannesburg 2013 fii ci Dakar. Ñuy jox dig daje sénégalais yëpp ci match retour bi fii, parce que am nañu yaakaar ne bu ñu demee foofu def match aller bi, nañ fa def match bu baax, te dañuy mëttali rek qualification bi fii Dakar au mois d'octobre.
Ci wàllu football la ñuy des ba tey jii, waaye bi yoon ak beneen ponk. Cheikh Tidiane Diaw dindi leeral ci marché transfert yi. Ku demee ni Thierno Seydi addu ci, di agent bu Issiar Dia, weddi la ñu ni signé na ak Qatar. Cheikh Tidiane Diaw.
Issiar Dia demagul Qatar. Agent bi di Thierno Seydi weddi xibaar bi ci stade, donte nangu na ne ay contact am na, waaye dara lu officiel juddoogu fa. Club bu Qatar boobu di Lekhwiya nangu na jox Fenerbahçe lu toll ci 5 million ci euro. Bafé Gomis jege loolu club russe bi di Rubin Kazan, ñoom nag fay nañu lu toll ci 8 million ci euro, waaye nag Lyon moom 12 million euro lay laaj. Ci fàttali rek, Bafé Gomis moom dañu ko tuumaloon ci mbirum viol ci weeru juin bi ñu génn fële ca France. Loolu mën a tax mu changé dem ci beneen dëkk. Queens Park Rangers ñoom def opération bu baax. Clubu Armand Traoré bi ca Angleterre dafa jënd kii di Ji-Sung Park, doomu Corée boobu di football fële ca Manchester United. Moom nag ci diirub 2 at la engagé wu. Paris Saint-Germain bëgg a doubler Real Madrid ci dossier Luka Modric. Équipe bu Ancelotti bi pare fay lu toll ci 40 millions ci euro Tottenham, donte milieu terrain croate bi moom fësal na bu baax bëgg-bëggam ni Real Madrid la bëgg a football. Roberto Mancini moom dina wéyandi di nekk entraîneur Manchester City ba 2017. Entraîneur champion d'Angleterre yi nag moom dafa prolonger contrat ci diirub 5 at.
Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lii ngeen gis mu di Abdoulaye Wade mu taxaw ak Macky Sall, baa du bàyyi baak doom ja dañu fas yéene àndaat. En tout cas soriwu ko la tax yéenekaay bii di Sud Quotidien xëy ñu fàttali Abdoulaye Wade ak ni mu fi tàllale woon loxo Macky Sall. Yéeneem moom góor gi ne woon moo di Parti démocratique sénégalais àndandoo ak APR. Dem na sax bay xamle ne Macky Sall doomam la, léeg-léeg dañu war di petoo di waxtaan. Yéenekaay bi nañu Macky Sall it bañul loolu la tax mu ne bu doonu buntu la nañu jàpp ne Macky Sall tëju ko, tijju ko, daf ko laf rek bàyyil ko Abdoulaye Wade noonee. Observateur moom gisee neneen gannaaw ba mu nangu ay kàddu ci njiitu réew bu Macky, njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall. Macky Sall bañ ko laajee ci wàll wi, la mu wax moo di du mën a déet, du mën a waaw, ndax mënumaa woo ñëpp ne leen kaay la ñu liggéey Sénégal ba noppi na ñi farek Abdoulaye Wade wala ñi bokk ci Parti démocratique sénégalais bu leen ñëw. Macky Sall ne du ma ci bedd kenn, amaa nag dem di àndandoo ak yooyee. Yéenekaay bi ne ñu la ca Macky Sall xamle moo di loolee nekkagul ci boppam. Ba tey kàddu yi Macky Sall ci journal bi, mu ne moom fi mu nekk nii la mu fas yéenee góorgóorlu moo di lu liggéey Sénégal. Direct Info ne ko waxal wax ji, Macky Sall dafa nekk ci diggante xàcc ak dóor. Xàcc ak dóor lan la? Moo di benn waa Benno Bokk Yaakaar gannaaw 100 fan yoo xam ne def na ko ci bopp réew bu Sénégal, ñi ngi toog di xool nu ñu koy lijjantee, boole ceekit ñii di ëllëgëm ak libéraux yi. Loolee Macky Sall daf koy lijjanti. Lan la doon lijjanti ak Pape Samba Mboup? Démb waxoon nañ leen ci yéenekaay bii di L'As, Pape Samba Mboup mu demoon gise ji ak Macky Sall fan yële ñu génn. Enquête yéenekaay xëy dal foofee jox kàddu gi Pape Samba Mboup, ma ngay leeral ci xët mu njëkk ma ana lan moo ko yóbbu woon dem gise ji ak Macky Sall. Pape Samba Mboup ay wax, nee na Macky Sall ak ñoom ñoo bokk njabootu politique, maanaam ñoom ñëpp ay libéraux lañu. Loolee bokk na ci la ko fa yëkkati woon, dañ doon toog waxtaan ba gindi ko. Journal bi dikkaat ak ñun ci woowile wàll. Leneen lu fi xewoon fan yële mu di benn waay bu ñu naan Ousseynou Seck, ñu ne takk der yi ñoo ko duma ba mu faatu. Ñii naan da doon jaay drogue, ñii naan fii la doon am lu nekk ñu wax ko. Yéenekaay yu bëri xëy nañu ci dellu siwaat, atte ba daanu na. Ban journal moo dikk ak ñun ci xëtamu njëkk? Moo di L'As. L'As lii la dikk, nee na policiers yi nga xamante ne ji ñoo ko defoon jëf ci ñaaw joojee ba mu faatu, ñaari policier la ñu teg nañu leen loxo. Libération la ko ëpp na ñaar, ñett la, ñetti policiers yooyu yëpp teg nañu leen ay daan. Jamono ji boo sàgganul ca kaso ba lañ jëm. Cheikh Béthio Thioune ba léegi day des ca kaso ba. Libération xëy ci dikk ak ñun démb ci janoo bi mu doon janoo ak ki nga xam ne moo di àttekat ba. Cheikh Béthio Thioune lu bëri dellusiwaat na ci kon ci woowile wàll. Weneen wàll di Ndakaaru gi mel ne mbëbës. Sud Quotidien moo ci dikk ak ñun ci nii ci xëtam mu njëkk. Yéenekaay bi nañu quartier yu bari jamono ji mook mbëbës ñooyam. Réew mi Quotidien ne ko waxal wax ji, Ndakaaru ci boppam moo xeeñ. Ndakaaru ci boppam moo xeeñatul neex. La tax moo di quartier boo fa dugg yaa nga fay seen mbalit ma mu ne jasar. Nit ñi dañuy jël seen paani mbalit rek ñëw teg, parce que gisuñu oto bu ko yóbbu. Grève yooyee moom moo leen sonal. Li xew yéenekaay ne leen li xew ci réew mi ci grève romb na tonnikatu mbalit yi. Grève yi fu ne la. Ñu ne ko ban ak ban yéenekaay bi di li xew ne ñu jàpp leen. Benn grève a ngi, mooy ñi yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi dañoo grève. Ñu ne déetawaay ñi nekk ci wàllu njàng mi dañoo grève. Ñu ne déetawaay waa Eaux et Forêts dañoo grève. Loolee lépp ay grève la yoo xamante ne ji am na ci réew mi. Réew meek li ñuy waxtaane ba léegi mu di wàllu lamb.
Ñaari yéenekaay yëngu ci wàllu làmb di Leewtoo ak sunu làmb ñi ngi tey fii la ñu génn. Ka ca njëkk di sunu làmb dafa xëy jox kàddu gi El Hadji Bécaye Mbaye ngir mu jàngat combat Gris Bordeaux ak Modou Lo. Bécaye Mbaye yile kàddu la fa yëkkate, nee na Gris Bordeaux dafa bëgg daan Modou Lo ngir ñetti mbir. Ñu ne ko ñett yooyu yan la, mi ngi ci biir yéenekaay bi. Beneen bi yéenekaay bu yëngu ci wàllu tàggat yaram Leewtoo, Pape Samba jox ma ko. Leewtoo yéenekaay moom dafa xëy dikk ak ñun ci ñaar ñi fi doon bëree, Zos ak Boy Niang numéro 2. Ku ca nekk mu jox la kàddu gi. Boy Niang numéro 2 moo ca njëkkee, ma ngay xamal ne ay consignes yi ñu ko doon jox di liñ ko doon digal moom la jëfee ba mu ëpp. Arbitre yi mu ne war nañoo xool ni ñuy def. Arbitre yi ci boppam seenu doxalin dañ koo war a xool. Zos ne Boy Niang numéro 2 tapet la, ragal la, te nag bu ma kenn wax waxati kay di bëri ak xale yi. Ñu ne ko koo soxla, mu ne Mohamed Ndao Tyson moom laa soxla. Leneen li ma soxla, Pape Samba andil ma ko, mi ngi ci xët mu njëkk Observateur. Voilà, mi ngi nii. Ibaadu yi nga xam ne bu jamonoy tàngoor dikkee dañuy soppi aw doxalin, muur kaw gi bàyyi suuf gi, mi ngi nii. Dangalu ba nekk ca boo toogee sa yëpp nekk ci biti, lii la ibaadu yi xewal. Jigéen ñi, waxuma na góor ñi, ñi ngi nii. Journal bi gëstu bu yàlla ci dikk, tàngoor wi leen di bëgg a rey, muuru beeg yooyu yëpp, Observateur dikkaat na ci. Ma dikk ci beneen yéene kay tëje ko, jeexale ko muy Allo Dakar. Lu doy waar, benn mannequin boo xamante ne ji ñëpp xam nañu ko, du ma leen wax tur ba nag, du ma joxit benn tegtal, en tout cas mi ngi ci journal bi. Su ma ko doon tudd wala ma wax ci dara ngeen xam ko. Mannequin boobee dees koo ëmbal, maanaam dañu ko ëmbal. Te lu gën a doy waar mooy nee nañu ñaari footballeur ñoo ko ëmbal. Loolu moom mënut a nekk, ok, mënut a nekk kenn rek. Jërë ngeen jëf.
Mu leer ni mënta nekk Mamadou Mouhamed Ndiaye, faaw ci ñaar ñooñu ñu gëstu ci kan la ci. Di la gërëm, di la sant. Beneenum ndox daje kon suba ci yéenekaay yi. Feeg boobu kon jox rendez-vous téléspectateur incha allah 7 waxtu ci ngoon, Alaaji Assane Gueye, xibaar yi di ci penc mi 20h kon ak Khalifa Diakhaté l'incontournable. Di leen gërëm, di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, jaajëfal waa régie bi, ba suba ak jàmm.